Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk jullit, mbokk taalibe, ñu leen siyaare, di nuyu, di siyaar ñëpp. Waaw, tey ñu ñëw fii si Touba Darou Diagne, Darou Diagne TV ñëw fii tey le 28 février 2020 2022. Waaw, ñun ñëw si ñaanu maam Cheikh Seydina Diagne. Waaw, dajeeg bésu Kazu Rajab. Waaw, si bésu sëñ Fallou di Kazu Rajab. Waaw, ñu ñëw tey seet si, waaw, sëñ Talla, waaw, Talla Café, ñu koy wax Talla Xeen, ñu ñëw seet si ko, waaw, ak waa Darou Diagne TV. Waaw, jëriñ Talla, ñu ngi lay siyaare.
Waaw Fall, delloo siyaar bu wér.
Waaw, ginnaaw bi ñu la siyaaree, ñëw fii tey si 28 février di ñaanu maam Cheikh Seydina Diagne, tombeeg jour Kazu Rajab, di ñaanu sëñ Fallou. Waaw, ñu ñëw fekk la fii nga xam ne fii mooy sa bërëb fi ngay café. Waaw, ginnaaw bi ñu nuyoo, ñu bàyyi la nga, waaw, siyaare gaay bokk taalibe yi.
Waaw, ñoo ko njal sant tey delloo sant ci nag, maanaam baatin mooy fekki baatin, zahir fekki zahir. Maam Serigne Fallou la ñuy wax maam Fallou. Kon bu ñu nee maam Seydina seen bis yi tombé, dara du hasard. Maanaam lii dafa am lu muy jàngal gars yi rek, pour gars yi gën a xamaat fi ñuy tegaat suñu tànk, gën a xam ni ñuy doxee. Lu dul sëriñ bi, sëriñ bee ko gën. Waaw, gën a yokkaat na, gën a sant rek Fall yaara. Waaw, kafe gi moom mu ngi nii Fall, xool na yaatu. Waaw, maanaam ñii yëpp ay doomi Baay Fall lañu ñii yëpp. Waaw, ñii si daara ji lañ juddoo, ñii maam lañ leen tuddee. Kon ñun luñ mënta mel rek, sant képp a ñu war. Kii sëfëru maam la woon, kii Baye Omar Ndiaye. Waaw, sëfëru maam yi la bokkoon. Kon dara du zaahir. Baye Diagne ak am kóllëre. Waaye démbam ba tey boo dikkee ci daara ji fekk ko ci kër gi, du boode, du dàqe, du siis, iñaanul, lu mu am bokk ak ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jërëjëf.